Leneen ci wàllu xët, nekkete président Macky Sall da doon nax ñi mu àndal. Lu jëfee dégg lay doon, waaye xanaa bu bàyyeekoo ci ñi mu àndaloon te lu ñu doon moom moo leen ko def, mujj gi itam ñu confirmer ko, mënees na koo gëm. Nekkete daf leen doon nax. Cheikh Oumar Anne ci waxtaan bu mu seqoon ak Maïmouna Ndour ci 7TV nee na eggoon na sax ba ci Macky Sall woo ko, laaj ko lu indi lii tey, mu ni ko lan koy jàppale, mu wax ko ko lu tax, mu ni ko yaa ñu ko santoon, ak yeneen ak yeneen yuy wane ni moom Cheikh Oumar Anne, bu ñu comprendre la mu bëgg a wax, daa mel ni victime mu Macky Sall la. Nan la ñu koy comprendre ak nan la ñu koy déggee? Xanaa ñu doyloo ay kàddoom soog ko commenté.
Ndax yow, ndax da ngaa génn ci sa candidat bi nga nekkoon?
Lu mu la wax?
Mu ne ma amuma candidat. Ma ne ko amoo candidat? Mu ne ma, ma ne ko ah, lu tax nga may wax naa jàppale diw? Yow yaa ma wax naa ko jàppale di.
Mu ne la amul candidat.
Waaw, ma ne ko amoo candidat, musuma am candidat. Ma ne ko ah, ki nga ma wax naa ko jàppale nag? Non, boobu waxagul ne Amadou mooy candidat publiquement, génneeguñ ko. Ma ne ko ki nga ma wax naa jàppale nag? Mu ne ma loolu analyse la woon. Ma ne ko lan moo changé ci analyse bi? Comme analyse la woon, moom moo mën a gagné te moom moo ñu mën a sauver, lan moo ci changé? Mu ne ma dara changé wul. Ma ne ko kon léegi lan la, lu tax nga bëgg ci génn? Mu ne ma waaw, dem leen ngeen liggéey comme moom ngeen bëgg, dinaa ko jàppale.
Après, par la suite, en septembre, ñu publier le choix de Amadou Ba mu définitif.
Waaw, ñu dem élection, ñu dem, nit ñi dem, procédure bi commencé, élection bi, ñu liggéey ak moom Sall, liggéey nañoo ak moom, leer nañ laa la wax, pour que Amadou Ba na jàll. Muy woote di jàppale di wax pour Amadou Ba jàll.
Après le choix définitif de Amadou.
Après le choix.
Def na ko ba ban moment?
Non, ba ñu publier première liste des candidats retenus.
Ah.
Waaw.
Au mois de décembre.
Non. Tout li may wax lu leer nañ laa wax. Ba ñuy retenir candidat yi, ñëpp, ñëpp, candidat yëpp dañ retenir. Amadou Ba, Macky Sall Amadou Ba la doon jàppale te bëggul woon candidat yu bari ñu jàll. Diomaye warul woon jàll, Karim Wade warul woon jàll.
Comment ça, Macky Sall?
Non, parce que waruñu woon jàll, waruñu woon nekk candidat.
Non, da nga ne bëggul woon candidat yu bari jàll ba commencé lim.
Non, ma ne li may
Donc Macky Sall bëggul woon Diomaye jàll, bëggul woon Karim Wade jàll.
Ba ñu jàllee, ça l'a surpris parce que légalement pour moom waruñu jàll. Xam nga fi ñu toll nii, gis nga affaire bi, nañu waxante. Xam nga Karim, man damaa jàpp ne ñun suñu partenaire la war a doon, moom ak PDS yëpp, parce que dañoo système démocratique bi ñu jàll dañoo wàll. Mais damay attirer attention un peu.
Sur quoi?
Non, nañu taxawaat xool ñoom fan lañ bokk ak li ñu leen di wax ak ni mu demee. Xam nga Karim, fi ñu toll nii, bu deful attention du nekk candidat mukk Sénégal.
Lu tax?
Nañ dem seeti décret bi gracier Karim. Demal nga seeti ko. Gracier, xam nga lan lañ ko gracier? Ci peine bi mu subiragul, li mu tëddul prison lañ ko gracier. Li mu tëdd prison ba pare, kenn gracier wu ko. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Ñoom seen bopp defe naa xam nañ ko. Moo tax ñuy demander à ce que nañu
Réviser le procès.
La ñu réviser le procès. Gis nga affaire nationalité bi réglé. Karim, du Amadou Ba moo ko tere def bokk élection, c'est après. Mun na am, am nay entente yi amoon.
C'est-à-dire?
Non, attends rek. Am na fu ñu waxe woon ne dafa war a nekk candidat, mais dans les réalités des faits, man acteur la ci dépôt candidature yi, acteur la ci validation candidat yi, acteur la ci ñi démarché pour wax yan, pour dem Conseil constitutionnel, pour def ay recours pour ñu invalider candidat wu Karim. Acteur laa ci man, acteur laa ci man, Cheikh Oumar Anne.
Mais tudd nañ la ci sax. Nee nañu yow am na ko soudoyer pour que mu déposer le recours contre Karim Wade.
Non. Non, non. Xam nga fii li ñuy wax, xam nga ki ñuy li ñuy wax, man li ma wax publiquement laa ko wax, maay man yow sa télé sax fekk na.
Mais boo nee acteur nga ci.
Oui, parce que
Est-ce que nekkoo di confirmer des choses aussi que vous avez
Non, non, man li ma def làqatuwuma ko, xam nga. Man li Damaa taxaw ci télé bi fii Sénégal wax ne Karim Wade amul nationalité, ne ñëpp porter plainte ne amul na ko def recours, amul nationalité, amul kenn ku war a bañ a def nationalité.
Lan nga def?
Yore document am, ñu jox ma document bi nga xam ne mooy wane ne Karim Wade tout mu ngi am nationalité française ba léegi. Ma distribuer ko.
Kan nga ko jox?
Non, dama ko distribuer ci réseaux sociaux yëpp lañ ko jox, joxuma ko kenn, dafa nekkaatoon ci réseaux sociaux yëpp. Tu étais là. Dafa nekk ci réseaux sociaux yëpp la dugg. Avant ñuy dem réseaux sociaux yëpp amoon nañu ne nekkatul nation, amatul nationalité. Il était sur les listes électorales. Man fu may jëlee document boobu, fu koy Amadou Ba di jëlee?
Kan nga bëgg ne moo leen ko jox?
Non, man xam naa ki ma ko jox. Ki ma ko jox xam na ko. Xam na fu mu ko jaar ba ma jox ko.
Waa mais kan moo leen ko jox?
Non, am na, xam nga, am na yenn yu nga xam ne man dama ne non, li ma mën a assumer laa la wax mooy man maa ko def.
Macky Sall moo leen ko jox.
Bu la doyul nga bàyyi. Man xam nga man damaa ne man maa ko
Da nga bëgg ne yow yaa entravé la candidature de Karim Wade.
entravé non, man maa taxaw ne ci décision politique bu sama parti def, assumer ko. Xam nga bu ma assumer dara, man maag sama parti ñoo ko assumer no. Gisuma kenn ku ci parti bi ku bañoon loolu te amul ku ko yëgul.
Dont le chef de clan.
Ma ne amul ku ko yëgul. Bu la neexee nga def extension, bu la neexee nga def réduction, amul ku ko yëgul ne maa ngi ci démarche yi te kenn woowu ma ne ma arrêté sa démarche.
Te li ngay wax ni da nga bëgg a conforter que Macky Sall bëggul woon Karim Wade nekk candidat.
Non, ma ne la ak Diomaye yëpp.
Ak Bassirou Diomaye.
Yëpp bëggul woon ñu nekk.
Sonko nag?
Non, Sonko mënu nekkul woon candidat. Sonko kañ réglé woon nañu problème am ba pare, dañ ko amnistier, dañ ko delloosi.
Waa léegi Macky Sall bëggul woon Diomaye ak Karim Wade nekk candidat. Assumé nga li nga ci def. Léegi à quel moment la Macky Sall changé avis? Parce que nee nga ba ñu publier la liste des candidats, Macky Sall soutenait son candidat.
Oui, mais affaire bi plus tard nga lay gën a leer. Xam nga démarche politicien dafa, démarche politicien buy démarche dafa compliqué. Démarche bi yëpp, l'aboutissement c'est que élection bu mu am, démarche yëpp mooy bu élection am.
Voilà, Cheikh Oumar Anne def na ay révélation yu doy waar. Macky Sall musta bëgg Karim Wade nekk candidat, musta bëgg itam candidature Diomaye jàll. Après am na ay changement yoo xam ne am na fii, bëggoon nañu dàq élection yi ay at wala tout dépend ci ni mu ko xalaatee. Karim Wade bu sàgganee tuuti du mus a doon candidat fii ci Sénégal. La mu jàpp mooy niñ ko gracier, texte ba nañ ko bind baaxul ci moom, te waa BDS sax war nañu ko xam, ndax dañoo bind li nga xam ne mooy peine bi mu tëdd ba noppi, waaye ci gracier bi boolewuñ ci li nga xam ne tëddagu ko. Te bul fàtte ni Karim Wade jeexalul penam, dañu lijjanti woon ci wàllu négociation, génne ko Sénégal yóbbu ko Qatar, ba léegi ñëwagul, ndax loolu mooy li ko tënk ba mënagul a ñëw Sénégal. En tout cas itam digganteem ak Macky Sall, xëy na waxul ni jàppante nañu, mais question réponse yi dox ci seen diggante ci li tax nga dem fii wala jàppale kii, yaa ma ko waxoon, choix la boo def et cetera, wane na kon xajamte gi nga xam ni moo nekk actuellement ci APR. Ci waxtaanam ak Maïmouna Ndour Faye démb ci MNF, def na ay révélation yu graaw yoo xam ni nag dafa laaj settantal ak concentré bu baax, parce que ci biir ni muy waxee tënku na lool ci benn xalaat. Xam naa loolu docteur Cheikh Diallo dina ci am connaissance, parce que ku tey la ci ay kàddoom, kuy settantal la ay kàddoom, kuy xët xët baat yi muy wax la, mel ni koo xam ne wax yombu ko, te xam ngeen ne Cheikh An waxkat la, mais ku teey la ci émission bi, ku prudent la ci émission bi. Dafa mel ni dafay calculer, di habiller, di jekkal baat yi nga xam ne moom lay génne di ko utiliser. Loo ci mën di dégg mooy ñoom waa APR ñoom dong la concerné, waaye liy xeeñ bu dakkul, ndax Amadou Ba day continuer ak li nga xam ni mooy APR, bannière bu APR, Wala ndax dafay xàll yëfu boppam? Est-ce que ñoom bu Macky Sall amee lu mu santaane dañ koy bàyyi jàppale Amadou Ba? Est-ce que Amadou Ba, comme xam na ni Macky Sall daf ko coup ci élection présidentielle yi, bu demee ci wàllu politique, est-ce que dana ñëwaat pour nekk ci biir APR, demee ak bannière APR, di continuer di subir def defu Macky Sall, Macky Sall di commandité ci parti ba, donte am na ay benn benn yu fa des, waaye ki gën a jige Macky Sall di rakkam Aliou Sall moom nee na génn na ci APR. Autant de questions yu wane lëndëmte ak njeexeetalu libéraux yi ci Sénégal, maanaam gudd gàtt bu ñu nangoo ak bu ñu nanguwul, APR moom lem na ay kaakaam ki dëbësam.